Hello sama gars yi, hello tout le monde, it's your boy Malick Ndoye aka Jeune Thiof Jàppatin. Voilà, tey nag dañuy topp actualité comme ni mu leen ko yàgg waxee. Actualité bi kenn du kenn ku dul Taal bi. Bi ñu jógee ci waa Akatsuki, xam nga muy di coow lu rëy, Taal bi génne fi benn affaire. Mu ngi nii toog. Pour ñu ko xamul, kii mooy Taal bi bu Thiès. Ñu bàyyi ko mu présenté wu, mu gars yi gën ko xamaat, gars yi la xamul woon. Nga nuyoog sa mbokk yi ak internet Seneweb bi.
Salaam salaam salaam, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Seneweb.
Yes sir.
Waaw, man la Taal bi, borom Thiès, borom train, xam nga, nekk booy boo xam ne dafa ñëw pour jël si li moom moom, comme ni mu leen koy waxee chaque jour.
Tey ñu ngi Wakaam. Tey Taal bi la lay def Wakaam?
Waaw, Taal bi, ku ko xam-xam ni Thiès la, ku ko xam-xam ni booy buy représente Thiès la, ku ko xam-xam ni Thiès la dëkk. Thiès mooy base am.
Yes sir.
Mais Wakaam fii laa nekk, Skay Music. Maa ngi nuyu gars yi de passage, ay Zo, Baye Niass, Kiddu, Mao Beat, gars yëpp, waa gaale bi fii nii et tout. Mère Bulzo, Thier, ñoom ñëpp ah. Parce que fii nii fii la studio bi nekk, fii laay prisé, fii laay enregistré. Mën naa ne heure bu ma nekkee Dakar fii laa dëkk. Moo tax Wakaam, heure bu ma nee Thiès tamit mënu ma si génne Wakaam, parce que Wakaam tamit sama side la.
Yes sir. Ñu toog ni daaj, ñu toog ni daaj si mbedd bi, xam nga. Bande mi ay Pablo Escobar, ñoom ñëpp toog si ginnaaw ñàngal bi, xam nga. Ñëw tey support la, ñu fas yéene dugg si waxtaan bi. Mais avant ñuy dugg ci actualité bi tout, dama bëgg tey nga wax kan mooy Taal bi tey.
Waaw, Taal bi daanaka pour man Taal bi wane na boppam déjà.
Non, mais pour ñu la xamul, kan mooy
Pour ñu ma xamul, dëgg la. Dëgg la quoi, mais pour man Taal bi benn boy la bu jóge Thiès, ñëw pour téye drapeau Thiès. Flottel ko fépp. Ba téye drapeau Galsen, flottel ko fépp, parce que maa ngi koy wax que ni train bi day mondial, te incha Allah loolu mooy objectif bi, te bëgg nañ ko def. Comprendre nga? En tout cas pour gars yi xamul Taal bi, Taal bi mi ngi nii, booy la bu ñëw pour jël si li mu moom. Chaque jour moo wax leen ko.
Mën nga ñëw tuuti ci sa parcours, parce que jot nga def ay concours yu rap, gagné nga fi ay concours, parce que ku la gis tey ne waaw, mais booy bi kàlla et tout, mais jot nga def ay jaloore ci hip hop Galsen. Mën nga ñëw tuuti, parce que ci li ma jot a dégg sax, gagné nga fi compétition bi doon am TFM, seen petit gallé ak yeneen ak yeneen. Mën nga ñëw tuuti sa parcours?
Waaw, pour wax, pour ñëw si sama parcours mooy Taal bi, man gagné naa concours laataa may am son. Laataa may am son, gagné naa ay concours freestyle. Pour maa ngi koy wax si ay son, pour ñi ma xamul, laajal ñi ma xam, parce que Thiès mbapat naa fa quoi. Genre amul ku koy wax Thiès ni Taal bi mu ne la non, Taal bi kiiwul si rap, parce que man gagné naa compétition balaa may am son. Yàgg naa nekk si koñ yi di freestyle, jaayante ko, xam nga li mu la wax. Après ma commencé kii par ndànk-ndànk, si laa dem seen petit gallé, affaire yooyu noonu.
Nga jaxase gars yi quoi.
Waaw, gagné ko, mais loolu man, pour man loolu jàppewu ma ko compétition quoi. Pour coach moo tax tàmm ma sax
di si wax. Ok, mais tamit c'est important gars yi xam ko.
C'est important, c'est important gars yi xam ko, dëgg la, mais man perso tàmm ma di ko citer. Parce que pour man du compétition, parce que bi ñuy dem ay son jàmbur ngay reprendre. Xëy na peut-être boo mënul tegu si beat, wala boo mënul yenn affaire yooyu, wala boo amul benn technicité bi, doo ko mën. Comprendre li mu la wax? Mais jàppewu ma ko compétition, parce que man xam naa ne su ma yóbbu woon samay son man kese dama koy gagné.
Ok, mais tey la moo la dugal ci rap tey, nga toog jékki-jékki di jël mic ne da ngay rap?
Waa rap man, waaw, bi may nekk booy yéex naa sax nekk si rap, affaire yooyu noonu, parce que football laa gënoon bëgg. Mais maa ngi nuyu Ama Shakida, waa secteur yu jëm yi yëpp, cat ba cat, parce que bokk nañ si li ma influencé pour ma rap. Xam nga, malgré déglu naa gars yi fi nekk, déglu naa yenn yenn grand yi, xam nga, déglu naa leen, mais waa secteur yu jëm yi bokk nañ si ñi tax ma rap, parce que ñoom bokk nañ si ñi ma njëkk a yóbbu si ay concert, jox ma micro ne ma yéegal. Su ma yéegee freestyle, après ñoom ñu yéeg play seen son. Xam nga, man dama daan freestyle rek, dama daan freestyle rek nii, xam nga, affaire bi dem ba nekk amour, ba nit yi commencé ma si xàmmee. Damay dem concert taxaw nii pour seetaani sax, kenn daf may seen benn DJ ne ma nii: "Eh, kaay kaay, Taal bi kaay." Ma yéeg, xam nga, freestyle, après ma wàcc, ñu may ma neexal ma wala dara. Affaire bi nag dem ba nekk si kii, ma commencé gagner ay compétition. Affaire bi commencé sérieux. Xam nga, ma ne ah lii, puisque maa ngi siy dem te maa ngi siy gagner ay affaire, xam nga, maa ngi si Ma def ko sama job.
Pourquoi pas ma def ko sama job daal. Instant bi sa job nga ko def. Mis à part rap, defoo dara?
Defuma dara. Defuma dara.
Si hip hop.
Misé naa lépp si sama life. Waaw.
Mais en même temps yi dégg na am na benn contrat, bëgguma def publicité. Def nga fi benn projet ak benn boisson bu mag. Encaissé nga.
Waaw.
Ñaata million?
Non, man nag comme ni mu la koy waxee quoi, genre.
Booy nit ci Thiès.
Waaw.
Waxal, waxal ñaata.
Mais da nga may déglu.
Waxal.
Man maa nit koo xamante ni.
Yes sir.
Genre pour man am na yoo xamante ne ay détails la, comprendre nga, ak ay yenn weccet yuy dugg, yenn affaires yi, parce que tey jii ku toog nii si niw ji bi ne man su ma toogee ne aw ma weccet bu may dugal som.
Maa ngi wax lu ma neex parce que maa ngi dem si concert yi, maa ngi joué ji. Te joué tuma si gratos. Xam nga, maa ngi bokk si ay contrat comme ni nga ko waxee. Mais man loolu yëpp du ma ko gis parce que maanaam fi ma teg sama bët la. Pour man loolu du dara, pour man ay weccet la.
Foo teg sa bët yow?
Fi ma teg sama bët, man rap dama si nekk légende, dama si nekk milliardaire.
Yow foo teg loolu, Taal bi?
Parce que maa daaka rap booy fi nekk yëpp.
Waatal.
Barki Serigne Touba.
Nga teg ko fan?
Ma teg ko fi ma ko war a teg yëpp, maanaam déglu leen déglu ma. Déglu leen déglu ma. Billaahi, boo leen dégloo déglu ma, xam ne niveau yi du sax benn. Niveau yi du sax benn.
Dinañ ñëw ci loolu.
Yeah.
Ñu ñëw ci say parents. Nan lañ def ba accepter la nga rap?
Waaw, maa ngi nuyu sama papa, di nuyu sama yaay, moom laa nopp chaque jour moo wax ko. Waaw, métti woon na nag pour bañ fen kenn. Paa bi moom xam nga militaire la, dafa métti. Affaire yooyu noonu xam nga. Sama papa dem naa concert, pour ma expliquer la, dem naa di jouer ji final compétition mairie Thiès. Sama papa dégg moom may rap, mu toog gaale taal borom pour ñëw pour wàcce ma scène bi pour tóor ma.
Paa bi si boppam.
Billaahi, sama première compétition bu may gagné. Xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax. Après bi mu ñëwee ba foofu, gis nit yi, public bi commencé yuuxu, wooy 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 wooy, taal bi, taal bi, affaire yooyu noonu. Affaire bi dem nag, moom mënatu si dara quoi.
Yes, sir.
Mu jógee bi may gagné, moom mi ngi jubilé. Maa ngi koy nuyu bu baax. Actuellement mën naa ne bokk na si ñi nga xamante ni ñoo may gën a soutenir si sama carrière.
Yaa ngi laal wecc, yaa ngi koy yaa ngi koy bokkal.
Ñoo may gën a Waaw, ñun man ñoom ñoo tax may deewoo, ñoo tax may rey sama bopp.
Ndeysaan.
Ñoo ak samay rakk. Yeah.
Taal bi tey mu nekk benn boy boo xamante ne mu am avenir la ci hip hop Galsen. Tey mun naa ne succès laa koy tuddee sax, parce que c'est pas évident nga ñëw même pas un an, 2 ans, gars yëpp xam la. Mu des nag liggéey bu rëy. Mais tey bu ñu la xamee, c'est grâce à Rap Wolof moo raw. Tey succès bi na la la def?
Waaw, maa ngi nuyu Cuun Fall, Rap Wolof bi yëpp, cat ba cat, Rap Wolof moo train daa roppi gars yi, xam nga.
Nan ngay dundee succès bi? Rigueur. Raw.
Waaw, di nuyu page yi nekk si Instagram bi yëpp, meilleure phrase, team Rap Galsen, Sen Lyrics, Galsen Hip Hop Plug, gars yëpp nuyu naa ñëpp.
Team Rap Galsen, Sen Lyrics. Meilleure phrase, Rap Galsen et Plug, waaw.
Xam nga, bëgguma fàtte kenn, di lim di juum, affaire yooyu noonu.
Rap Galsen ak su ma limee dañuy juum, waaw kay.
Yeah. Waaw, pour man comme li ma la koy waxee, taal bi taalibe la. Taal bi pour man loolu du succès, parce que comme li ma la koy waxee rek, lii nii yëpp man billaahi Malick Ndoye su ma génnee son sax, comme gars yi niñ ciy ñëwee, ñooy ñëw naa ma taal bi son bi dugg na tendance, son bi dugg na fii, son bi dugg na lee.
Dinañ ci ñëw.
Billaahi wallaahi du ma ko sax kii quoi, ba ma maanaam parce que pour man ku war a am ay kuy gis nekk si au top, nekk si kaw, nekk war a téye game bi, du lii nii kese mooy tax nga war a taxaw naan yee maa ngi toj, yee maa ngi tasaare, maa ngi am xaalis, maa ngi xam nga, maa ngi am ay vues, maa ngi am lii. Pour man C'est ça, pour man am na leneen looy séntu.
Maa ngi am si xale yi. D'accord nga ne yaa ngi am si xale yi.
Waaw, ñun ay góor lañ wala boog. Waaw.
Taal bi ñaata gel nga am?
Non, instant bi man dama gel la, instant bi benn gel laa amoon, benn gel laa amoon, bàyyi na ma.
Taal bi ñaata Lu tax mu bàyyi la?
Ah.
Lu tax mu bàyyi la?
Ah, xam naa nee na nobu ma ko, nee na man fidèle ma ko, xamul ni moom rek laa noboon, bàyyi na ma.
Moom rappeur.
Benn gel laa amoon.
Ñëwal, ñëwal, waaw.
Boo ko yëgee dellu sil boo seeraanee émission bi.
Nu mu tudd? Woo ko bu dee dëgg la.
Ajul loolu, bul nelaw.
Yes sir, aja. Bon, ñu jógee ci loolu noonu, ñu dugg ci actualité bi. J'espère que ñi seetaan jot ngeen xam taal bi, jot ngeen xam ban genre nit la et tout. Ñu actualité bi tey nga def benn son, son bi dugg tendance. Dafa dem fi defoon benn interview ak waa Akatsuki. Am lu sori wax, gars yi dagg ko dugal ko ci net bi. Nga ñëw def sa commentaire. D'abord, lan moo tax nga ñëw def sa commentaire boobu noonu, lan la?
Waaw, pour loolu genre parce que nit ki, pour man lépp lu ñu lay waxal day fekk ngay ñëw setal sa bopp. Comprendre nga?
Waaw.
Boobu ba léegi ay pic mi nga am Malick Ndoye, ñi nekk si game bi, waxuma ñi nekkul si game bi, ñi nekk si game bi, ku xool di déglu booy xam ni taal bi sonn na, sës na quoi. Billaahi, ku nekk si game bi di déglu xam ni taal bi sës na, parce que chaque jour ma jot ay pic yu bëri chaque jour, mais des fois dama koy lem nii rek dem, parce que pour man léegi du dara. Njëkk na ko def si seen son bi taal xaw ma lan ak lan.
Man son?
Affaire yooyu noonu, xaw ma sa son bi nu mu tudd, billaahi.
Taal la la wax?
Xaw ma taal bi si pax, xaw ma lan genre.
Taal bi lay rey pour sa carrière ci pax.
Mais pour man loolu yëpp Pour man yooyu yoon yëpp du dara, parce que lyrics bi foofu genre ma ne ah lii moom era quoi.
Mais
Mais après sa interview ñu ne taal xaw ma sama fans la, xaw ma daf may message, alors que man Malick Ndoye, man WhatsApp sax dama seet showul trop, man dama am jotu di message ay.
Xaju garage bu ñu seexee wax.
Yaa ma message parce que c'est vrai, bu ñu seekee wax, man message ma ko, defuma premier pas si moom. Yeah. Waaw, mi ngi noonu.
Mais tamit taal am na lu ma dégg. Am na lu hip hop Galsen dégg, parce que tey dégg naa sa benn son nga ne Officier maay sa colonel, est-ce que du pic bi yaa ko njëkkee?
Waaw, déggoo son boobu noonu ñëw nga fi bañ def si interview.
Waaw.
Loolu mooy ñun rek kase, comprendre lim la wax? Ñun rek kase, c'était benn son boo xamante ni dañoo ñëwoon pour wax que ni ñun la, révélation bi ñun la, ñun ñoo fi nekk quoi, comprendre lim la wax? Te pour cela faut que ñu leeral yenn gars yi que ni ñun la, pour teel leen freiner. Son boobu looloo nekkoon objectif bi. Mais après lem naa ko bu yàgg ba toog ba nekk sam bopp, comprendre li mu la wax? Mais lu tax ñu bàyyi ba taal bi dem commencé def yenn affaires yi, commencé gën a kii. Léegi ñu bëgg ñëw, waa ok, dañuy sànni taal ay pic, dañuy sànni lii ay lii. Léegi man yoon la ma régler problème bi benn yoon si benn affaire bu ndaw. Billaahi.
Nga génnee son bi.
Son bi man génne bi ma commentaire noonu, dama añ ba suur, dama añ ba suur laa la wax, naan ndox fii Wakaam, maire bi togg ceeb bu neex, ñu añ ba suur, ma woo Maawo ndànk, ñu yéeg si kaw, muy tëgg, may bind vite fait. Son bi matul 2 heures de temps. Ma bu bi mu yéexee génn 22 heures bi noonu, si mixage ak mastering bi la de. Maawo moo nekkoon di nekk si boppam di ko kii ak noonu.
Mais la moo tax nga décidé nga décidé Tontu, da nga sonn, da nga ne bon.
Dama sës, parce que dama sës, maa ngi génne son yàggul dara, annoncé sam projet. Kon xam nga ni intervalle boobu noonu loo programmé xaju fi. Même pas intervalle une semaine. Heureusement Yàlla suturaal nañu si ñaari son yëpp mi ngi si tendance yi. Génnu si ba tey.
Ñaari son yëpp Yeah. Parce que bi nga mujjee génne mu ngi huitième tendance.
Waaw, mi ngi si tendance yi, génnu si ba tey. Beneen bu njëkk bi tamit mi ngi 10e tendance ba léegi, génnuñ tendance. Comprendre nga? Te teewul sortie yi jege na trop, mais il fallait le faire quoi. Yoon la woon ma def ko, ma def ko. Pour man.
Pour régler say problèmes.
Waaw, c'est ça, et que regretté wu ma si dara, vraiment. Regretté wu ma si dara, wax dëgg Yàlla.
Tey boo amoon tey looy wax waa Akatsuki, d'après nee nga da nga sës, tey boo amoon loo leen di wax, lan lay doon tey? Même bu dul Akatsuki sax, mais ñëpp ñi nga ne tey dañ lay pic, dañ lay clash, vu que da nga sonn.
Ñoom ñooñu, man amul lu ma leen wax, vraiment amul lu ma leen wax. Li ma leen di wax, wax naa leen ko si son bi. Kon nekk fii di ci interview di wax, ñu dékk la micro ngay wax, dafa yomb, Malick. Moo tax bugguma di wax sax si ay nit nii si ay interview, awma habitude bi di wax si nit nii, non non, billaahi. Ñu dékk la micro ngay wax dafa yomb. Mën naa toog fii ne maa daa xarab si àdduna, mën naa toog fii ne waaye ñi fi ëpp xaalis samay fans lañ. Moo tax man je préfère li may def ma koy def si son yi, ñoom ñu koy gis. Et que ku si ñemee na ma topp. Wax bi nekkul si liggéey si lii de, nañ liggéey si son yi la. Nekkul si Malick Ndoye ñëw dégg la micro nga naan yee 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 yii ñi ngi am xaalis, ñi ngi am xaalis bi, waay waay bàyyi ma waay, man la sum waay.
Mais d'accord, parce que si
Loolu dafa yomb.
Yaa ëpp xaalis na.
Waaw, ñoom li ñuy séddoo, man kese maa ngay lekk.
Xam nga rappeur, ah, da ngay def ak moom interview, mu lay may ay baat. Yow booy ngay wax naan li ñuy séddoo yow yaa koy lekk, yow wër na la.
Ñoom ñoom ñooñu
Waaw, baax Mais tey xeex bi tey fa la toll? Parlons sérieusement, hip hop Galsen, xeex bi tey fa la toll?
Xeex bi mi ngi si li may def nii.
Mooy lan?
Di génnee, di génnee lu nice. Comprendre li mu la wax? Nit yi di ko apprécier. Ngay avancer, di fexe noo ñoo jaayee sa bopp, fexe nu la gars yi bëggee, noo attirer public bi. Tey jii taal bi mën na am public bi cons rap, nu muy def ba am beneen public bi, nu muy def ba am beneen public bi nga xamante ni ñoom rap ma riirandoo rek lañ si.
Te yow da nga war a confirmer.
Waaw kay, dama nekk si liggéey man taal bi, te maanaam dama am plan de carrière te dama koy teg si axe, nekkuma di përëx përëxee. Man xale bu ndaw laa, Malick Ndoye, ñoom ñëpp ñoo ma mag. Loolu nañ ko gars yi di bàyyi xel. Man ba 2000 laa judd.
Ban année nga sax Da ngay caaxaan, booy.
Booy bu ndaw laa. Barke Cheikhul Khadim.
2000.
Sama yaay sax xale la, soo ko gisee xam naa sax tem nga kii ko. Xale la.
Booy yow sa wax yi ngay wax nag, wax yi ngay wax si son yi et tout genre.
Waaw, c'est loolu laa leen Loolu laa leen bëgg.
moo lay inspiré?
Déggoo bi ma daree foowee rap du tey, Malick Ndoye, yow ñëw naa sa kii improviser dafay affaire. Kon xam nga am na yoo xamante ni yomb na ma quoi.
Waaw, mais ñëwal ci xeex bi, ñëwal ci xeex bi, parce que tey da ngay gis un rappeur dina génne son pour génne son pour ay vues, mais tey xaalis bi doo xam fan lay génnee.
Son noonu la ma yombee.
Gars yi, yow nee nga liggéey nga ko def. Donc tey fan la xeex bi, fan mooy véritable xeex bi tey? Parce que ñu bëri n'ont pas compris hip hop Galsen. Genre da ngay ñëw rek nga ne damay rap quoi, damay rap pour rap sama koñ, xam nga gars yi xam nañ ma. Gars yi la lañ war a def?
Waaw, pour man xeex bi, genre man pour ma waxaale ko tamit, surtout sama gars yi nekk Thiès ñi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a génne ñoom tamit, comprendre li ma la wax? Parce que man pour man dama ñëw rek commencé xeex, parce que c'est pas facile nga jóge Thiès. Thiès malgré am na ay grand yu fa nekk di ko représenter, di ko jaayante pour yëkkati ko. Maa ngi nuyu ay Taji Avocat, yenn gars yi, Sky, gars yi, Trési, Trix, Torodo, gars yi ñu ngi gérer, comprendre li ma la wax? Mais PNB, mais affaire bi dafa nekk leneen, mooy maanaam nan lay def ba génn ko ba Thiès. Maanaam tey ji artiste town fu muy encaissé 100, 200, 300 000 wala cachet 500 000 par week-end, mu laal si ay cinq, pourquoi pas benn artiste Thiès waa di ko def?
Pour man loolu xeex la woon boo xamante ni man dama nekkoon di ko xeex. Pourquoi pas buñ tuddee waaw kii nii nga di Dakar, xam nga Nit Dof Louga, kii ñu ne Taal bi Thiès. Loolu pour man xeex la woon et que maa ngi koy xeex te mi ngi Yàlla mi ngi ma siy jàppale. Comprendre li ma la pour man kon man si xeex laa dëkk. Kon maa ngi xeex pour sama carrière bu baax a baax a baax a baax te yàqamtiwuma dara tamit. Gars yi wax naan Taal bi, xam nga li ngay génnee da nga kii, da nga kii, dafa bi ngay génnee dafa gaaw, affaire yooyu du dara, son yi ñoom yomb rek.
Ndeysaan.
Bilaahi.
Ndeysaan. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne, parce que tey danañ clash bi, non, Taal bi la fa juum, waruloon génnee clash moment bii nii, lan nga leen di wax?
Taal bi dafa juum.
Waaw, waruloon génnee clash moment
Non, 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 Taal bi juumul quoi.
Parce que nee nañ de clash da ngeen di clash rek mais du génnee xaalis quoi, da ngeen di clash pour clash nii rek.
Ok, waaw, pour ñuy wax loolu quoi, nii clash pour clash, nii clash mais du génnee xaalis, clash mais du lii. Malick Ndoye, man ren soo xoolee avant clash bi ren, scène yu bëri joué naa si. Scène yu bëri participé naa si. Comprendre li mu la wax? Ay projet yu bëri yu génn ak yu génnul participé naa si yoo xamante ni xaalis lay génnee. Mais pour man, comme ni ma la ko waxee sànq, du benn weccet bu ndaw boobu laay am si rap rek bëgg taxaw ne dama ko rap mi ngi may fay, maa ngi am xaalis, maa ngi am ay millions. Comprendre li mu la wax? Pour man du loolu, parce que millions yooyu noonu may am si rap, pour man du dara. Sama début de carrière la, day mel ni kon gëmewuma li may am. Comprendre na li may am, man dama ko gëmee te dama xam ne non yoon la ma am ko. Parce que dama mën a rap, yoon la ma am lii. Comprendre li mu la wax? Moo tax du ma toog di si wax naan lii wala lii. Comprendre li mu la wax? À part clash bi du génnee xaalis, clash bi du lii, clash bi du génnee xaalis, mais mi ngi nii, clash bi wane na ay cuune. Te loolu noonu rek wane na. Demal nga xool, demal nga xool si commentaire yi wala nga xool si yenn affaires yi. Aw ma sax habitude di ko xool, gars yi ñooy ñëw di xool, mais demal nga xool nga liir. Billaahi, da ngay gis ñëpp dañuy reconnaître cuune gars yi.
Gars yi comme?
Gars yi bëri nañ.
Ñoom ñëpp daal.
Ah, mais demal nga déglu son bi. Son bi Malick Ndoye, son yi ma jot a génne, demal nga Demal nga cons.
Ok, waaw, say son. Mais tamit gars yi ñu ngi lay critiquer benn xeetu critique boo xamante ne xam naa ne jot nga si. Liñ lay jëyee, maanaam ñu ne Taal bi benn technique la am, benn flow la am, benn façon rime la am. Loolu jot nga ko dégg?
Waaw.
Jot nga ko dégg wala jotoo ko dégg?
Waaw, moo tax ma wax la.
Gis nga loolu noonu tey dama bëgg nga tontu ko. Ñëpp ñëpp ñu koy, parce que dañ la koy waxal. Taal bi benn technique la am, benn façon daaneel la am.
Maa ngi sama yoon di si wéy. Foog rappeur bu xàmmeewul flow ak voix. Yaa ngi dégg? Fii nii am na ñu bëri ñoo xamante ni tey jii yee kii benn flow la am, xamuñu luy flow, xamuñu sax lan mooy flow. Xamuñu lan mooy voix, xamuñu lan mooy flow. Technique, lan mooy technique? Déglu nga son bi bu mu jugee nag.
Am na différence.
Ku xam technicité, ku xam lan mooy technicité dëgg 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 dëgg, boo xoolee son bi ay mille technique la am, mille technique la am. Léegi dañ bëgg Taal bi di waxee nii, Taal bi nii lay waxee, ñu bëgg pourtant Dip ña maa ngi koy nuyu bu baax a baax, grand bi moo téye game bi, ku koy bañ. Pourtant bi muy ñëw di rap, ñëpp naan Dip day yuuxu rek, Dip day yuuxu rek, Dip day yuuxu rek. Mais lan lañ mën def? Suñu voix lañ am, mënuñu ñëw ne jéema dafa di ko changer, non. Xamee wuñ C'est ça, xamee wuñ flow ak voix.
Mais loolu moom boo ko defee ñëpp daw bala.
Est-ce que yaa ngi comprendre li mu la? Man nag dama am plan de carrière comme ni mu la ko waxee tey jii, te lépp par étape la. Am na ay son yoo xamante ni mi ngi fii nii tegu, su ma la ko tegaloon, tu peux dire que ni kii du Taal bi. Est-ce que comprendre li mu la wax? Mais génnul parce que pour man heure am jotul.
Heure am jotagul, waaw. Mooy Day rejoindre sa plan de carrière bi nga
lépp man lii wak lii ak lii. Ok, après nag su affaire yi di génn, ñu koy gis après par benn benn ñi ngi ñëw, parce que déjà par benn benn di nga gis ku commentaire yee man fan sa diw laa woon, léegi maa ngi si Taal bi.
Ndeysaan.
Xam nga, est-ce que yaa ngi comprendre li mu la wax? Parce que par benn benn dinañ ñëw, à chaque fois dinañ gën a découvrir loo xamante ni mosuñu ko xalaat si Taal bi, te par benn benn lañ siy jot. Te dinañ jot ba jot loo xamante ni xalaatuñ ko woon a jot.
D'accord.
Yeah.
Léegi Lees Waxul lan la projet?
Lees Waxul projet la.
Lan lañ mën a xaar ci projet? D'abord la moo tax nga tuddee ko Lees Waxul?
Waaw, Lees Waxul, xam naa ñu bëri xamuñ sax lan lay tekki. Peut-être mooy xam leen lu mu xamal lu mu la waxul. C'est comprendre, xamal lu mu la waxul, xamal lu mu la waxul que ni Taal bi mii mooy téye game bi. Loolu buñ la ko waxee, buñ la ko waxul.
Da ngaa bëgg a ñëw téye game bi instant bi nii.
Du damaa bëgg a ñëw téye game bi, dama koy téye ji nii, maa ngi si yoon bi di dox.
Mais foo ko teg?
Yaa ma kar nii si mbedd bi, gisoo fi ñu ko defee nii, ma toog di wax ak yow, mais damay jug àggal émission bi léegi.
Waaw.
Yeah.
Mais foo ko teg quoi en fait?
Fu ma ko
Projet bi nii fa la la mën a yóbbu?
Ñu ngi siy séntu lu bëree bëree bëri.
Comme lan?
Parce que ñu ngi siy liggéey. Comme lan ak lan? Waaye projet bi dina génn, dina wër àdduna, dinañ ci gagné ay affaire yu bëree bëri, lu bëri ñu ngi siy séntu lépp.
Comme lan?
Parce que maanaam nit ki, man su may def dara, damay def dara ne lii nii kat àpp naa si lii ak lii ak lii. Comprendre li mu la wax? Man noonu laay doxee. Wala ma ne fii ak tant de weer wala fii ak tant de mois bëgg naa àgg fenn fi. Comprendre li mu la wax? Su ma si àggee avant boobu tamit, xam nga loolu dama si profité, Xam ni ndogalu Yàlla la, comprendre li mu la wax. Mais man noonu laay doxee si sama lépp. Man boo seetloo Malick Ndoye Tall bi ñu koy ràññeek léegi matul 6, matul 8 mois.
Bokk nga ci révélation yi.
Force du kan moo koy bañ, man la si boppam, kan moo koy bañ?
Yaay lan, yaay lan taal bi?
Non, Malick Ndoye am na yoo xamante ni bëgguma sax di si sori. Jaayef, yow da ngay kaf quoi, dama.
Non mais t'inquiète, lii yëpp pour wax loola quoi, xam nga. Tey lan lañ mën a xaar, ban xeetu musicalité lañ mën a xaar tey ci sa projet bii di ñëw, côté bind, côté flow, côté technique, côté maturité?
Waaw, comme ma wax la, man dama am ñu ma wër. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Genre dama am staff. Dama am ñoo xamante ni dañuy sonn si taal. En plus dañ may conseiller si côté musique, si côté bépp, sur tous les plans. Maa ngi nuyu sama staff yëpp. Chi Chiman, Mouxa, Ale, Momar Pro, Pape, Omzo, xam nga. Maa ngi nuyu ñëpp, bugguma sax di lim gën sa ku lim juum, xam nga. Gars yi ñu ngi si liggéey bu baax a baax a baax a baax, parce que seetaanu ñu ma quoi. Parce que ku xool ni affaire yi di doxee, nga xam ne lii du liggéeyu benn nit, du liggéeyu ñaari nit, du liggéeyu ñetti nit, xam nga. Am nañ mbooloo bu nekk suñu ginnaaw, am na mbooloo bu ñu topp, comprendre lim la wax. Moo tax nekkuñ di def dara cuune, ñuy xool nan la ñuy defee affaire bi mu gën a xaay, nan la ñuy gën a yéegalee niveau bi, lan la ñuy améliorer si suñu musique, lan la ñu war a defaraat, lan la ñu war a yokk, lan la ñu war a wàññi. Parce que fii nul n'est parfait, kenn matul, comprendre li mu la wax.
Waaw.
Loo gis dañ koy mottali, xam nga. Te ñi ngi may mottali bu baax si côté boobu. Te que maa ngi gën a gagné yenn affaire à travers Sk Music ak Kiddu booy bi ma nekkal fii. Xam nga, bi des fois mu yóbbu ma si beneen monde boo xamante ni man pour man lii nii.
Donc instant yi da nga tëju di liggéey kese kese ngay def.
Man damay xëy suba ba ngoon di rap, Malick Ndoye. Man ak booy mënuñoo sax yem. Billaahi wallaahi wa taala. Man ak ñoom mënuñoo sax yem. Xëy na nag yoon la ñu nekk ci même ji bi, dinañu tëgale, mais tôt ou tard vérité bi dina feeñ, parce que bokkuñu. Bu jarul sax, vérité bi mi ngi feeñ nii. Boo demee xool seen ay bind, seen ay lii, da ngay gis booy bu xamul dara toog fii nii, yee xam nga booy nañ kii, xam nga, bëgg aj seen bopp foo xam ni àgguñu fa, alors que booy fii ñun ñëpp ay taalibe lañ, nañ wàcce suñu bopp. Ay booy lañ. Xam nga, amaguñu dara si rap. Li ñuy lekk nii ay weccet la. Soo ay maa man boog amaguma dara si rap. Li ma war a lekk si rap maa ngi koy séen mu nekk ay milliards di ñëw. Li may lekk nii ay weccet la. Su ma si joxee sama yaay ak sama papa lekk si skey reer si ñu tëddi naan ndox. Suñ xëyee defaat son bu ñu mayaat xaalis, liggéeyaat loo xamante ni nit yi dinañ ñu woo sawar ñu joué. Comprendre li ma la wax? Man foofu laay waxee. Nañ liggéey, foofu la wax bi nekkul si ay ratatati ñu témb la micro ngay train.
Ok, am na benn baar bu ma dégg tamit balaa ñuy tëj émission bi: damay changer rap, damay changer rap Galsen.
Te du danger, ma changé waale seen système.
Ma changé waale seen système.
Tey la lépp mise si rap bi ñuy def, te du neex ba ma ñeekee am bac plus 5.
Tojal.
Waaw, tojal, li ma wax leer na nañ.
Tojaatal booy.
Damay changé rap Galsen te du danger, ma changé waale seen système.
Système bi da ngay changé.
Si lépp laay changé.
Système bi neexu la.
Non, ni muy am na ni muy am na yenn boo yoo xam ni ñu koy doxalee neexuma.
Comme yan booy ak nan lañ koy doxalee?
Bëri na, bëri na.
Nan lañ koy doxalee?
Ni ñu koy doxalee.
Nan lañ nekk di ko doxalee nii te neexu la?
Non, gars yi nee nañ ay xaw ma lañ affaire yooyu noonu, dañuy ñëw pour tasaare, dañuy ñëw pour yëngal, alors que xam nga man dama jógee fële ne le, dama jógee si dëkk, dama jógee fee ne li nakari gars yi xamoo ko de. Dama jógee fële ne le, Thiès laa jógee, ñëw seen dëkk fii nii téye ko, looloo leen nakari ñoom ñëpp. Seen Thiès Dakar laa ñëw fii nii, maa ngi fi ëpp ñu may bëggee fuuf.
Ñoom ñëpp.
Gis nga gars yi fii Wakaam fii nii fi laa nekk nii, bi ma fi ñëwee léegi yàggul.
Mais dañ lay béggal.
Bu baax.
Yes sir.
Yeah, maa ngi bëggee Wakaam bi yëpp tamit.
Ndeysaan.
Thiès sama side. Yeah.
Taal bi liñ amoon si temps, li duuf si nag bi, xaw ma nu ñu koy waxatee, li duuf si nag xajul ci cin bi. Waaw, yow moom yaa ma gën a dégg olof. Tey lan ngay tàggatoo gaay ak lan ngay wax tey say mbokku rappeur rek, say fans ak ñëpp ñu la doon seetaan?
Waaw, maa ngi lay nuyu yow, di la remercier bu baax yow Malick. Xam nga.
Ndigal nga.
Waaw, yow moom sama waay nga. Di nuyu gars yëpp, di nuyu Sk Music bu baax, Omzo, Bulzo, Mao Bit moo job prod bi. Moo mixé, moo masterisé sound bi. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Lees bi Ciko la, maa ngi koy nuyu moom tamit. Di bëggee gars yi ma liggéeyal yëpp, sama staff yëpp, cat ba cat. Di nuyu sama papa bu baax, di nuyu sama yaay, samay rakk, di nuyu waa Thiès, parce que maa ngi gis soutien bu baax si côté yëpp. Xam nga, maa ngi gis que ni ñi ngi commencé di xam nu mu demee quoi. Xam nga, maa ngi leen di bëggee, di leen wax ñu gën a pare, seen doom mi ngi ñëw pour tasaare àdduna, du yàgg dara. Di bëggee waa Wakaam fii nii ñu fi nekk, sa caméraman bi.
Est-ce que mooy fans boy boobu noonu?
Ah, boy boobu noonu. Yeah, sa boy boobu noonu naa ko def loolu noonu.
Yes sir.
Di nuyu gars yi fële ne Thiès, mafia bi, waa train gang bi.
Yes sir.
Xam nga fële ñoom PM, gars yi fële ne le big. Ñoom Zal. Ñoom Lamine Omzo fële na le, ñoom Chika.
Yes, sir.
Sama gars yi cat ba cat.
Ak maire bi, paa bi, Da leen fàtte.
Xaasa. Waaw, ñoom déggoo, ñoom laa njëkk lim. Man sama yaay laa nopp, man la suma waay.
Yes sir. Ah waaw, taal bi leer na. Booy dem na xale gel bi doo ko wax mu ñëwaat.
Kan xale bi ñëwaatal booy boof bu dee bare nga boobu ñëwal.
Xaar leen ko. Ah, projet bu ngi waaj a génn, lees waxul te annoncé nga ko, nee na en septembre ah.
Incha Allah du yàgg.
Dinañ ci xaar ay featuring aussi, non?
Yu metti.
Ok.
Yu metti, yu metti metti, incha Allah.
Incha Allah. Taal bi lañ amoon. Man na tey kenn laay big up quoi. Elle se nomme sax laa, elle se nomme tout simplement Boy Diop laa koy tuddee. Boy Diop, big up.
Xale bi la.
Xale ban? Non, du xale bi, kii sama gaañ la, sama real la, sama ji la.
Am ko bigee bu ko def sa ji.
Sama ji la nga naan. Booy xalal Booy rap Galsen, booy bàyyi leen su ma nekk sama mbir ngeen may nekk di ma
Bàyyi ma xale yi. Suñu koñ, suñu salon bi, ñun fii la ñuy ceene.
Waaw, tey moom mbedd bi la ma indi, xam nga mu ñu yëg si xuut bi nii ak gars yi nekk si ginnaaw. Mais yéen booy da ngeen fay naan nekk si leneen.
Waaw, gars yi di lido, gars yi li jëntiwuñ la de, man la suma waay, gars yi nii nekkuñ si yii de.
Waaw, baax na. Tey taal bi lañ amoon ak Malick Ndoye Sco Brown aka Tin.
Coof jàpp
Jën coof jàppat.
Jën coof jàpp teen.
Train ok.
Train.
Sama gars yi, ciao ciao.